Seetlu ne femme de développement yi dañ leen wàcc ginnaaw. Femme de développement yi amuñu kàddu ci réew mi. Parité bi ñuy wax, kenn respecté wu ko. Looloo tax ñu taxawal kuréel bi ne dootuñu falati kenn, suñ bopp la ñuy fal. Dañoo sonn. Su élection jotee, responsable yi dañuy ñëw ci ñun, ñu jàppale leen, suñ paree ñu dem seen yoon. Te ku fi falu, femme de développement yi ñoo la fal. Looloo kuréel gi taxaw, ñu préparé pour dem Assemblée nationale, ñu ànd ko au niveau national. Pare nañ pour dem Assemblée nationale ci élection législative yi di ñëw. Waaw, femme de développement yi ñoo dajaloo pour dem Assemblée nationale, parce que seen jafe-jafe kenn dootu leen ko waxalati, ñoo koy waxal seen bopp. Fa ñuy nase ak fa ñuy noccee, ñun ñoo fay bëgg di teew, parce que nag pencum ndayu réew mi fa li ñuy jëlee décision yi nga xam ne ñoo jëm ci réew mi, jëm ci askan wi, jëm ci gox ak goxaat yi. Te femme de développement yi, 4 heures du matin la ñuy xëy bala ñuy wàcc guddi. Ñoo yor suñu kër yi, ñoo yor suñu njaboot yi. Kon nag suñu baat dootuñ ko dénkaaneeti. Ñun ñooy jël suñu responsabilité, demal suñu bopp Assemblée nationale ci suñuy propre moyen. Nag ñun ñoo dajaloo, boole suñu doole ak suñu xalaat ak suñu xam-xam, te dañuy dem ci liste nationale, dañuy dem Assemblée nationale. Waaw, Assemblée nationale bi dañ bëgg Assemblée nationale de développement, parce que kenn ku ne xam ne Assemblée la fa nekk naqari na askan bi, xeex, xuloo, parti bii laa fal, parti bii laa fal. Te soo xasee dem Assemblée nationale, askan wi moo la fa teg. Kon wàllu askan bi moo tax nga nekk fa. Député daa war a doon député askan wi, mais waroo doon député parti politique. Loolu la femme de développement yi nag taxaw pour dem assemblée, taxawal fa askan wi. Waaw, loolu ñun femme de développement yi préparé nañ ko, parce que tournée nationale ci lañ nekk. Suñ tournée nationale ñu ngi ko njëkkee Touba, dem nañ Kaolack, dem nañ Thiès, ñu ngi ci département yi. Xëy na ñoom dañ ne sept régions yi, mais ñun 14 régions yi moom lañ bëgg a accomplir, parce que am nañ fay représentant. Suñu paree nag, dajale suñu parrainage, dem déposer ko ak suñu candidature.